Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
قل يا ولي يا قادر يا نزير للمؤمنين إنك الهادي البشير. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا سسمن. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا سسمن. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون موسنا يا سسمن. نفعتنا بأفضل الإيمان فلتنفع الجميع بالأمان. حفظتنا به وبالإسلام فلتافز الكل عن الملام. قدم زايد البراء يا أحمد والأنبياء ورسل يا من همدا. خد الصلاة والسلام أبدا لهم كما أقصيت من لم يخبدا. إلى نبي خد صلاة وسلام وأنبياء ورسل منزل الكلام. على نبي محمد والآل صلي وسلم واستجيب سؤالي.
Rajim wa bisimilahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi baaxoo di seetaan Ndiamé TV, fi ngeen mënti nekk, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen màggal, di jiital si nuyoo bi ak siyaare bi suñu xalifa Seydina Alioune Cissé, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te guddal fanam ci barke borom daaru. Noonu la ñuy ñaanalee Cheikh El Hadji Keba Cissé, suñu borom yokku leeram te taf ci barkeem. Mbokk yi, tey ñu ngi fii kër sëñ Modou Ngom Cissé, mu nekk bis bi nga xamante ni ci lañ koy fàttaliku, di ko ñaanal suñu borom yokku leeram te taf ci barkeem. Ndiamé TV teew fii fas ni wan leen lépp li nga xamante ni tey moo xew ci bisu ñaan gi.
Mu jottali ko suñu kilifa, wax dëgg Yàlla, di suñu sang, nekkoon suñu xarit, di sëñ Modou Ngom Cissé. Yàlla dogal li ko neex ci moom, te jaam Cheikh Moussa daf ñoo yar ba nga xam ne li Yàlla dogal daf ñuy gënal lañ bëggoon. Te loolu jàpp naa ne ku di jaam bëgg njaamam rafet, noonu la war a doxee. Nit ki sañ naa bëgg, nit ki sañ naa yéene, waaye lim bëgg yéene ko bu wuteeg ndogal rek, na xam ne ndogal lee gën ci. Te loolu dafay yombal nga nangu ndogal, te boo ko nangoo rek mu woyof. Sëñ Modou, buñ sañoon dana yàgg ak ñun lool, ndax ku amoon taxawaay la, ku bari woon njariñ la. Néew na jataayu Cheikh Moussa fu muy am ci réew mi te fekkuñ ko fa. Te bu ñëwaan taaral ko, bu ñëwaan soññee fa soññe yoo xam ne képp kuy taaliba te dégg ko, dana la soññ ci saayir, soññ la ci baatin. Te loolu buñ koy wax, ku ko mës a fekkee rek, ay kàddoom mën naa taxaw ci sa kanam di la gunge sa diiru dund. Ku daan soññe ci lu jëme kanam liggéey bi la. Gannaaw moom bu yitteem ak doxam lépp dëppook loola. Waaw, ba ci poste maire bi nga xam ne góorgóorlu woon ba Yàlla teg ko ci loxoom, wane Cheikh Moussa ak liggéeyam daanaka moo ci nekkoon yéeneem. Kon bu Yàlla dogalee lii nga xam ne moo dal ci kawam te ñu yéene woon mu yàgg fi lool, dañuy sant suñu borom rek, xam ne loolay li ko neex. Waaye buñ sañoon dañu fi yàgg lool, gunge ñu ay at yu yàgg yàgg yàgg. Wax dëgg Yàlla, ku bari woon njariñ la, ku amoon yéene ci daaru la. Waaw, am na jataay boo xam ne fii ñoo bokk daje ak Seydou Gueye, fekk boobu mbiru courant bi lay lijjanti ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na yuñ ci yëgul la, yiñ ci yëg rek lañ mën a wax. Kon ku daan bàyyi xel daaru la, bàyyi xel liggéeyu waajuram wii di sëriñam di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Kon dañ koy ñaanal kaamil bi ñu ko jàngal, niñ ko waxee ci xatmu bi: allahumma balix sawaab ma xaranaahu wa nuura ma talawnaahu ilaa ruuxi sëñ Modou Ngom Cissé. Waaw, mboolem yoolu njàng mi ak leeru alxuraan ji, Yàlla na ko Yàlla def Muy hàddiya boo xam ne ca moom la jëm. Te fam nekk gënal ko fu fi mu bàyyi ko, te am nañ ci yaakaar ndax dundam yëpp ci baatub laa ilaaha illallaah la ko jeexal. Waaw, kon loolu lañ ne woon nañ ko ubbee rek, siyaare kilifa yi ñu ci fekk yëpp ci turu sang bi Cheikh Moussa Touré, nga xam ne tey xëy na bis bi xat na lool ci moom, waaye dane mënta ñàkk teew. Waaw, sama jëwriñ Seydina, mën naa ne ñëpp ko xam, Yàlla dafa dogal mu doon tudd tey, mën naa ne ci loolu lañ nekkoon, moo tax bi muy ñëw sax mu ne nañ àndaale. Waaw, waaye kon bis bi xat na, waaye lii moom dafay farata, te it lu ama am solo la. Sëñ Tuubaa dafa wax ci Masaalikul Jinaan ne isi du'a yanfa'u maytan fil xubuur wa yanfa'ul xayya wa yujibul ujur. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na ñaan dana jëriñ ki nga xam ne dafa ñàkk bakkanam nekk ci bàmmeel, waaye dafay jëriñ itam ki nga xam ne mooy dund di waral ay yool. Kon nag waajur bu fi bàyyikoo, borom kër bu fi bàyyikoo, maam ju fi bàyyikoo, xarit bu fi bàyyikoo, dafa war sa digganteeg moom nga di ko ñaanal. Su ko defee lu mel nii nag dañ koy sàkkal bis boo xam ne ci la ñuy daje, waxtaanee mbaaxam, waxtaanee yiwam, waxtaanee jikkoom. Su ko defee ñun njaboot gi ñu mën koo bàyyi xel te fas yéene koo roy it, xam ne lii ko gaar ku ci mucc du am. Kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Képp kuy dund bisa ngi ñëw nga ñàkk sa bakkan. Bu la Yàlla defalee tawféex na nga am waajur wu baax boo xam ne fi mu jëmbatoon dundam lépp sell la, lépp mbaax la, lépp yiw la. Ah, bu dëddoo nag, tànk ci jikkoom yooyu, tànk ci mbaaxam googu, tànk ci dundandam woowu, tari ko ci sa dund, su ko defee fi mu mujj nga mujj fa rek. Waaw, ndax am na ñoo xam ne keroog bañ wàccee, keroog la leen seen njaboot fàtte. Waaw, lu mel nii xalaatuñ ko sax ci ñoom. Waaw, kon bu fi bàyyi njaboot gu baax ñuy sóoraale lu mel nii, ñi nga xam ne ay kóllëreem lañ woon, ñoom itam ñu ñëw bokk ak yéen jataay bi, fas yéene koo ñaanal, dañ ci am yaakaar rek. Ñaan suñu borom nag saxal ko, te it luñ fi ñaan Yàlla suñu borom jottali ko ko. Loolu lañ doon ubbee rek ci njiital sëñ Abdou Khadir mi ñu fi fekk ak ci turu sang bi Cheikh Moussa Touré. Bu dee ci njaboot geek mbokk yi, ku ci am kàddu mën naa yëkkati ka ay kàddoom, bu noppee ñu daal di jébbal kàddu gi sang bi Cheikh Moussa Touré. Su ko defee lu mu ciy wax itam ci digganteem ak sëñ Modou, ñaanal ko itam, mu daal di koy wàccee ci jataay bi incha allah. Loolu lañ doon ubbi.
Di siyaare mboolem mbokk yi teew, di leen nuyu, di leen tatagal, di leen xamal ne ñun de sunu kàddu mooy sëñ Modou alxuraan moo ñu takkoo ak moo takkeek moom. Dañ mu booleeg moom 2000 ba fi may waxee ak yéen nii, ku ma gis danga ma naan oustaz sëñ Modou. Loolu lu rëy la. Alxuraan ñu boole, alxuraan ji ñu boole du jeex ba abadan. Kon kooku duñu tàqale ko. 2000 ba léegi maag Modou Ngom ñoo nekk. Soxla su ma mas a am, sëñ Modou koy faj. Nekk naa këram 22 at ci ren. Sama kër moo ko yoroon, yor sama lépp. Sama mbokk yi ma dëkkal Ndaraame ñëpp xam nañ loolu, seede ko ci moom. Ba tax na lépp luñ koy defal, man maa ci war a jiitu. Moo tax bi ma nijaay Aliou ne ma sëñ Modou dañ ko ñaanal gannaaw suba, démb laa ñëw bàyyi ko Saalum. Bi ma xëyee maa fi jakk. Su kenn ñëw doon it, man kenn dinaa fi wàccee kaamel, ndax loolu moo ñu takkee. Kon moom su fi bàyyee ko, man li ma war mooy di ko wàcceel heure ba ne. Loolu moom laa doon am lu ma ci wax, di ci seet, di leen gërëm, di gërëm ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, muy ay soxnaam ak ay doomam. Fa ma sëñ Modou farandee, fu ko raw ñu ngi ma fay taxaw ci lépp nag. La ma sëñ Modou waralu loon ba léegi, ay soxnaam ak ay doomam ñu ngi ma ko waral. Ren moo ci mujj bi ñuy dem Daaro, xaalis lañ ma jox, ma def ci sama poos, ñu dugal ma ci seen oto ba sama kër. Loolu sëñ Modou loolu la ma daan defal. Bu ñu dem Touba, oto la may dugal ba Touba, jox ma xaalis, ma yóbbandi, ma yónni sama kër bu ñuy ñibbi. Ba léegi jii noonu la may defal. Ba léegi lii xale yi foofu lañ toxalu ci man. Kon ma leen di ñaanal fa seen bàyyi fekkoon Cheikh Moussa mu teg fa, moom mu tegu ca kaw, ñoom it yal na Yàlla may leen ñi tegu fa seen bàyyi yemoon, ñi dalee fa jëm kaw. Sëñ Modou di alxuraan dana ko fay, te alxuraan ku mu fay nga kontaan. Man xam naa loolu. Sëñ Modou doomam yëpp alxuraan la leen jàngal, mu ci Omar ba ci caanu mas la dem ci école. Sëñ Modou mas taxaw école, doomam yi dugg école yëpp duul moom moo leen fa dugal, alxuraan rek. Kon alxuraan jaral na la ko lu ne, ko alxuraan jaral lu ne nag, alxuraan dana la taxaw sa kanam ak sa gannaaw. Sëñ Modou de njabootam, yal na leen Yàlla taxawu ci barke alxuraan, yal na Yàlla may leen fan wu gudd a gudd a gudd a gudd ci barke alxuraan, yal na ma Yàlla may leen njaboot gu barke ci barke alxuraan, yal na Yàlla taxawu leen moom mi fi bàyyi ko, yal na Yàlla yéegal ko ca barsàqu Seex Ahmad sëñ Tuubaa ci barke alxuraan. Lii rek lañ doon am luñ cey wax.
Di leen gërëm, di leen sant. Yàlla nañ ko fi teewee ay déwéni déwén te Yàlla may ñu wér. Képp ku fi teew ren, yàlla nañ fi teew déwén, ànd ak wér ak jàmm ak salaam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di rafetluwaat teewaay bu baax a baax, di wax ni kàddu gi de kàddu ndigal la, waaye daanaka kilifa yi jot a wax, wax nañ lu ñu waroon a wax lépp. Di wax ni comme que kàddu ndigal la nag, lu mënta ñàkk la. Waaye nag niñ koy waxee rek, doom daa matut seede ci baay. Kon kàddu yi di doon kàddug seede, kàddug sant lay doon ak kàddug soññe. Di wax ni sas waa ngi noonu kat, di wax ni kenn ku ci nekk la nga xamante ni moo la boole woon ak sëñ bi, ak ginnaaw bi leen Yàlla boole, saa su nekk la mu doon soññee jaam ñi rek mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Lii kat ci la tegoon tànkam, te képp koo xamante ni Yàlla def na ngeen xamante, ci lii la la doon xiir, ci lii la doon xiir njabootam ak jàng alxuraan. Ndaxte ni ko suñu ustaas bi waxee léegi rek, njabootam yi kenn ku ci nekk dugal na la nga jàng li nga xamante ne mooy alxuraan ba noppi di la ci xiirtal saa su ne. Kon kooku buñ ko wàccelee lii di alxuraan, yaakaar naa ni waroowuñ ak moom ci dundam. Kon di soññaat suñu bopp, di soññaat njaboot gi, ñi nga xamante ni soññ war nañu ci ñoom. Di wax ni nañu gën a góorgóorlu ci liggéey, nañu gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, nañu gën a góorgóorlu ci wakkirlu ci Yàlla. Kon loolu la ñuy soññaateeg ñëpp. Li ciy topp nag kàddug cant lay doon. Kàddug cant tàmbalee ko ci kilifa gi fi teew di Cheikh Moussa Touré ak i wóllëreem yi nga xamante ni teew nañ fi, ku ci mel ni sëñ Jibi. Di sant soxna yi, di sant njaboot gi. Di wax ni sànq rek ñu ngi doon dégganteeg ki nga xamante ni mooy sëñ Omar, moom mi nga xamante ni mooy xalifatu Serigne Modou Ngom Cissé ci kaw suuf. Kon di leen jotali ak cantam, di leen jotali ak ngërëmam ci taxawaay bi nga xamante ni taxawu ngeen ko suñu waajur woowu nga xamante ni jiitu na. Kon loolu mooy doon kàddu yi, kàddu cant la ak kàddu ngërëm goo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Kon di wax ni lii rek la jullit mënal ak moroomam, ndax nit doon sa kilifa, wala mu doon sa xarit, wala mu doon sa sëriñ, wala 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 mu jugee koo fi, bés bi nga xamante ni moom la fi jugee woon teewaat, ñooñu nga xamante ni kenn ku ci nekk la nga doonoon ci moom bokkut ak la keneen ka doon ci moom, ñu teew ngir def li nga xamante ni mooy ñaanal ko, fàttaliku ko. Kon du ñu def lu dul di leen sant, di leen gërëm, di jaajëfalu ñëpp ñi fi teew ak ñi fi teewut te bëggoon a teew, di wax wa salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu, di leen ndokkeel baax, di jéggalu baax nag it ci jotaay bi ni mu demee ak yéex gi. Daanaka ngant li ji bi wax na ko, loolu mooy ngant li, waaye bu amu doon yaakaar naa ne dañ bokk ñuy jàng téere bi. Ko dee kon loolu ñu ngi ci jégalu. Di sant Yàlla baax nag ci li ngeen def, ndax moom xeyoon na ko. Damay faral wax toujours lu baree bari ne alxuraan du ñëpp lañ koy jàngal, ndax nit bu la wonee gannaaw lam nekkoon te bëggoon ko, moom nga koy defal. Kon nag ku xam ne juddu nga jànguloo alxuraan, jànguloo ko say doom, soo fi jógee ñu dajale di la jàngal alxuraan, mel na kon tooñ nañ la, ndax bëgguloo ko woon. Nit ki lim bëgg da cay ne nekkuloo ci njabootam, loo xam ne lii la bëggoon, su fi jógee ñu defal ko lim bëggoon. Kon yaakaar naa sëñ Modou alxuraan ni ko sëñ bi waxee moo doon dundam, ndax moom la jàng, jàngaloo ko njabootam. Ustaas wax na ne alxuraan moo ko booleeg moom, waaye ñun ñi alxuraan moo ñu booleeg moom, gannaaw bu mu doonee suñu sëriñ ba noppi. Waaye li gën a tëqaleeg moom mooy alxuraan, te loolu ñaari doomi Cheikh Moussa mooy sëñ Abdou Lahad ak sëñ Xaadim ñoo newoon fu ñu moom moo leen yar, Ñoo ñëw bis ci sëñ bi ne ko dañu bëgg nga yebal Moussa mu ñëw fa di ñu jàngal. Waaw, loola ma jëlee foofu andi ma Foundiougne. Ñu def ma ci këram, ñu jàngal njabootam gi. Ci loolu lañ nekk ba nim Dakar bi moo ñu tàqale. Waaye saa su nekk ñu ngi jokko ci yu baree baree bari, ndax sunu sëriñ la ci lépp, sunu wéeruwaay la ci lépp itam. Lu ñuy man rek daanaka ci barkeem lañ wéeru ba man ko, moom sëñ Modou. Kon ñun amee nañ ko cant gu rëy ak ngërëm lu rëy. Ngeen defal ko loo xam ne ak saa yeey nag ñu defal ko ko, ndax kat ku yar njobootam la, ku leen dimbale la, ku leen teg ci yoon la. Kon kooku jaaduwut ñu fàtte ko. Te yoon wi ñu nekk def na ci loo xam ne wax dëgg Yàlla ku ne teg nga ci bët. Kon amee nañ ko cant, amee nañ ko njukkal. Kon yal na Yàlla nangu lépp luñ ko ñaanal te barkeel njabootam. Nit la ko xam ne Jibi wax na ko, ko bëri woon njëriñ la lool ci wàll yëpp. Xelaatam ak pexeem bu sotti woon, kon Daaru tey duñ fay ndox. Dem na ba bitim réew, Italie, di fi toppatoo ay machine yoo xam ne teleer lay doon, yoo xam ne bu ñëwee monté ko ci télé, nga xam ne ndox dootuñ ko fayati. Ak yeneen ak yeneen yeneen yoo xam ne naalam loon mu jëmoon ci dëkk bi. Te lépp liggéeyal Cheikh Moussa rek la. Te it fa dëkk ba toll tey ak lu ñu am rek, ba mu toogee lañ ko am. Te daan naa ko ci siyaar bi lu baree baree bari, li ñuy soxla ci dëkk bi taalibee ko fi def. Kon taalibee ko fa def, doomoo ko fa def. Dañ daan tàll loxo, defuñ fa dara. Waaye keroog ba mu toogee la ko dëkk ba am, tund wa am ko. Te it mu doon nit ku màndu, ku jub, koo xam ne lu muy defal nii rek, balaa muy defal mbokk rek, day defal jàmbur ci àll ba, doo ko defal mbokk. Sëñ Modou, ki ko gën a jege moom lay mujj a defal. Loolu mooy mbaax, loolu mooy yemale nit ñi, mooy yëg nit ñi. Te ban njëriñ loolu, comme daje rek jëriñ na la. Yoon wi di ko ji waxee daan ci liggéey lu baree baree bari ci yoonu Cheikh Moussa. Fii buñ naan di Dakar, fuñ mos a jaaxle buñ xoolee seen Modou, sëñ Modou, fuñ mos a jaaxle buñ xoolee seen ko saa wetuñ ci lépp, ci lépp, ci lépp. Lu mat a wax wax ko, lu mat def mu def ko, te da ci am ndam nag saa su ne. Kon kooku duut ku ñuy fàtte, ndax liggéey na loo xam ne saa yu ne ñu ngi ciy teg bët. Waaw, su ko defee nag, sëñ bi wax na ko, dafa ñëw tegu ci kaw Cheikh Moussa rek liggéeyam. Njaboot gi bu ñëwee nag tegu fam tegu liggéey rek, wan na leen yoon wi ci saahir, wan leen yoon wi ci baatin. Kon li fi nekkoon rek a fi ne. Su ko defee kon ku jàppoon kër gi gën ko jàppaat, ku fi dëkkoon gën fi dëkkaat, ku fi yaakaar gën a yaakaar, ndax dara jógee fi. Jëmm ji rek a fi jógee, waaye la fa nekkoon rek a fi ne. Doom yi tey ñooy jëmmam, te la woon ca mooy mu ngi ci ñoom. Kon ñaan leen ñu màgg rek, tabarkeel rek. Soxna yi ñu gërëm leen baax, ndax kat liggéey bi sëñ Modou liggéey yëpp ñoo ko ànd, ñoo ko bokkoon di. Ndax kat borom kër am na lu muy def, fekkoon naq ne soxna ya mën naa am du ci àgg. Kon ñoom dañ leen di beral ngërëm bu baax, ñoom itam dimbale nañ ko baax a baax, ndax kër gi ku fi yaatu ñoo la yaatal, ku fi nekk ñoo tax nga nekk fi, ku fi féex ñoo tax nga féex. Buñ meloon neneen ci jafe, ci siis, ci mel neneen, kon kër gi du wàccuwaay. Waaye kër sëñ Modou wàccuwaay la. Te Foundiougne ba fii, Foundiougne ba mu fay nekk, fu gan mos a jógee, boo ñëwee fekk sa añ, donte timis nga ñëw sax, danga fekk bool boo xam ne ñoo la ko fa tegal. Loolu la ko Yàlla bindee woon. Saa yu njëkkee añ day tibb bool boo xam ne fee lañ koy teg, kenn du ko laal. Gan gu ñëw rek yaa ko moom. Te noonu la way juróom meloon. Kon jikko Cheikh Moussa la jël ci lépp, ci bëgg nit, bëgg teral nit, bëgg jëriñ nit. Loolu ko Yàlla bindoon. Moo tax këram kërug ñëpp la woon. Waaw, këram kërug ñëpp la woon. Lépp am daal bokkoon na ko ñëpp ci biir ak ci biti nag. Amu ci xàjj ak seen. Yàlla jox ko jikko ju rafet, ju baax, joo xam ne kenn mësta gis meram, déedéet. Waaw. Waaw. Te fu mu toll itam da lay digal lu baax, da la ci teg. Ñu ngi daan toog ba minuit mu woñu téléphone di waxtaan ñun. Waaw, te loolu yombul. Waaw, te loolu danañu dimbali ci yu baree baree bare. Lu xew rek day toog bind moo ma di ci wax ak man. Waaw, kon ñun mos ñoo bàyyi benn yoon. Kon nag, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm baax. Lépp luñ ko ñaan, yal na ko Yàlla nangu. Njaboot gi mu fi bàyyi, yal na Yàlla sàmm leen te barkeel leen.
Te yokk seen fan te barke leen. Ismaïla, ñu lay gërëm baax di la sant, ndax fi mu ne yaa fi mag. Waaw, ñu lay sant baax ci taxawaay bi, te ko rafet lu baax a baax. Yal na Yàlla dëgëral la te barkeel la, barkeel ñu bëri. Nee na kontaan nañ, Astou Gaye ak ta ñun ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Nee na groupe boobu rek jàng nañ 15 kaamil. Waaw, macha Allah. Ak benn bi nga xam ne moom lañ ko mottalee tey, mu nekk 16 kaamil. Waaw, lépp ñu àddiyaal ko sëñ Modou Ngom. Te ni ko sëñ bi waxee rek, moom nitu alxuraan la.
Dana gën a yaatu, ndax moom kenn ku ne am nga ci moom cër. Waaw, moom sëñ Modou moom kenn ku ne am nga ci moom cër, ndax ku ne lebal na lu rafet loo xam ne boo ko fay rek am ci moom cër. Moo tax moom day ko yaatal rek, buñ teewu dit jàng ay kaamir yónnee ko ko, ndax ñaan moom foo mën ne boo ñaan rek ñu nangu. Waaw, kon loolu am na solo baax. Jërëjëf Abdou Khadre.
Kon mi ngi noonu, su ko defee li sëñ bi wax rek la ñuy gën a bàyyiloo xel daal, ndax ñu baree bari ñu ngi bàyyi xel sëñ Modou. Xëy na jataay bi daa am nu Yàlla bindee njaboot gi rek, ñu koy yëg bëriwul, waaye am na ñoo xam ne bu ñu ko yëgoon mën naa ëpp lii di wéy sax. Waaw, Dakar fii néew na jataay booy dem muy kër Cheikh Moussa te doo ko fa fekk. Waaw, muy université, muy Médina, muy Géejawaay, muy fu baree bare bare ci jataay yu fasantikoo.
Mën a am suñ ma wooyee dinaa ñëw, buñ ma woo dinaa ñëw, lii la ma waxoon. Waaw, fu jotaay am rek dama ne sëñ Moussa bu ma fàttali, xanaa dama fàttali rek de. Waaw, waaye man boo ñu ma wooyee dinaa ñëw, bu ñu ma woo dinaa ñëw, xanaa ma fàtte. Waaw, loolu daan wax te noonu la ko daan defee.
Noonu kon yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp. Waaye ñu ngi siyaare suñu yaay yi, di siyaare sëñ Ismaïla ni ko sang bi waxee. Sang bi Cissé, kàddu gi rafet na lool. Omar it ñu ngi koy nuyu di ko ziar, moom mi xalifa bi. Xëy na ngànt ko téye, waaye moom it mën naa ne tànk yi waajuram jaar ca la jaar, ndax Yàlla dogal na doomam ma nga ca daara ja fële ba ci sëñ Ismaïla mi. Kon alxuraan rek a leen ñor, te ku Cheikh Moussa yar, jàpp naa ne loolu war naa jàppandal ci yow. Ñun ñi tey bu ñu alxuraan ñoree, diine ñor ñu, jaxasoo guñ jaxasoo, ku jaxasoo ak Cheikh Moussa rek moo ko sabab. Kon ñoom ñi nga xam ne ci lañ fàqe ko, yaakaar naa ne ñooñ ciy gën a yay. Kon yàlla na Yàlla sàmm, yàlla na Yàlla barkeel, te jataay bi yàlla nañ koy yàgg di fekkee. Waaw, te luñ fi ñaan yàlla na ko Yàlla jottali ci barke Cheikh Moussa. Su ko defee ñu tàllal loxo yi rek, sang bi def ñaan.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.